Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar.
Nga fay benn actualité te yow Yàlla defal na la tawféex ci yooyu réseaux sociaux yeeg yëpp ngay gis. Doon nga wax ki doon wax ci Sëñ Fallu indi jumaa ji liñ ci leb ak yooyu. Yoonu murit du jóg ci attaque ak i tuuma ak yooyu. Fan yi gis na benn naar boo xam ne Amérique marocain la. Muy wax ba wax ne Sëñ Tuubaa bi mu demee France, France lañ ko denc, fa la nekk, dellu si waatut ak yooyu. En tant que ab arabisant ba noppi di marocain ak yow it diplomatie bi nga am ak yooyu, lan nga ciy wax bi nga déggee kàddu yooyu, bu fekkee dégg nga ko?
Waaw, am na su ma dégg. Waaw, xamuma sa dëgg dëgg, waaye dégg naa, xam naa ci idée noonu rek, waaye xam nga yooyu moom ay tuuma yu fi yàgg. Ñu ko baax ku ne da ngay am tuuma te yàgg na fi, te xam naa ne moom naar bi ni ñu ko informé moo baaxul rek. Te it loolu dafa nekkoon projet tubaab yi. Xam naa ñàkkul fu mu dégg tubaab yi bi ñu jéemee sëñ bi jéemal ko jéem mënuñ ko dara. Dafa bokkoon ci teg ko njaareem di ko surveiller. Su fi jógee ñu jël corps bi yóbbu ko ma Lille, Lyon sax la ñu war a yóbbu ko yóbbu Lyon laboratoire, seet ko ndax lii xamuñ lu mu doon seet. Donc loolu amoon na ci projet tubaab bi, xañ na moom dafa dégg loola. Jàpp ne tubaab bi wéel nañ ko. Te yàqkat yi dañoo yàgg ci mel noonu. Xam nga am na ñu daan wax sax ne sëñ tubaab bi mu demee ci géej gi di dellu siwul. Waaw, kuyul jinne dellu si, waaye ki dellu si ndax jàpp nañ boobu kenn tàbbee ci loxoy tubaab bi di dellu si. Waaw, te li góor gu baax waxoon ne dellu si di dund amulub liggéey sooxuloo bàyyi woon nga doon wax. Sëñ tubaab rek commencé def. Góor gu saf xorom la ko daan wax, wax yu day waar, daan wax ne sëñ tubaab dafa am yu ko Yàlla defal yoo xam kenn fekk ko ci. Muy cër yu mës a def lu naqari suñu borom. Xol ba amul dara ci kiñaan ak lam yu mës a juum. Góor gu Yàlla mayoon la. Waaw, mooy yii kenn fekk Sëñ Tuubaa. Waaw, cër yu mës a def lu naqari suñu borom. Xol ba amul dara ci kañaan ak lam yu mës a juum. Mu ne moom la tubaab bi ne woon coppite dañ koy sànki. Mu dellu si di dund, amulub léget, sooxut, bàyyiwut lam doon wax. Sëñ Tuubaa rek ko mës a def. Waaye teewul tuuma yi fekk te bi dafa bokkoon ci projet tubaab yi, bis bu wàccee liggéey ñu yóbbu ko Lyon, tâche nañu wax tâche ko. Waaw, li ñuy wax médecine légale, xool ba xam li lu mu doon. Ndax fi ñu jaar ak moom ci épreuve. Xam nga ko tubaab moom li ñu ko jox ci poison mu naan ko, jëfandikoo ko te wàññiwu ko dara. Ñu fetal ko, fetal yu duggul. Waxaanat humu armaahuhum wal madaafi'u. Teg ko au poteau, ay tireur d'élite ne leen feu, ñu tiré. Bu mu weex bi mu sol sax gàkkul. Wax ni waa lii lan la ci àdduna, te xam nga suñu tubaab takku téere ba mu takk ximal xafidil maana ci yooyu. Yoo ko ne anil madaafi li kulli abdin xaashin yatlubu xayral xurum. Ñu jàpp nag li bii koor lan la ci àdduna, koo xam ne yow dugal nañ la boole la gaynde gaag jaan yaag yooyu moom beneen mbir la. Mais poison bi ñu ko jox, xam nga effet poison ci nit, bu doon nit rek kenn waxatu ko. Sallallahu alayhi wa sallam li muy baax baax. Téere yi ba dañuy wax naan poison ko fi génne. Bañ ko defee ci Xaybar ya. Lam ci lekkoon ci gàtt bi ñu empoisonné moo ko topp ba ñu fi jógee mu di ko jàmbat. Waaye Sëñ Tuubaa jox nañ ko poison. Am na ñuy wax ne am na café gu ñu ko mos jox sax def ci poson. Suñu borom da ko xamal ne ko café googu boo ko jëfandikoo dana am dara yo yokkoo. Xam ne keroog dañuy wax ne keroog ñaari yàkkamti am na. Tubaab yi yàkkamti nañ ma naan ko mu génn àdduna, man ma yàkkamti ko ma jot ci dara ji suñu borom digal. Xam nga mënuñoo dégg kuñ jox poison nga naan ko di dund, wala kuñ fetal te fetal gi takkul, wala kuñ suul, ngeen baal ma ci waxee nii. Marmaral di matti saaga, ne ko si Musaa Ka waxee. Noonu yee di marmaral di matti saaga bañ dellu see ñu fekk daam xunaak nga xam ne ak piège lañ def ci ay bant yu sew, sëñ bi jaar te sërëx, ñu daal di gaaw fekk militaire yaa ngi làq. Xam nga Gabon dafa bëri forêt. Mbedd muñ def côté yëpp forêt lay doon. Nekk militaire yaa ngi làqu ci garab yi. Defar ko piège boo xam ne bu ci jógee rek day sërëx. Te suñ tubaab buy dox du jeex gestu, fu mu daan jaar lay jaar rek. Bu mu agsee gestu rek sërëx ji da gaaw suul ko. Dégg nga loolu si Musaa Ka ñuy meer maral di mattuy saaga. Bañ dellu see ñu fekk daa mu xënaak. Xam nga logique tubaab mënut a dégg kuñ suul. Kuñ suul moom da ngaa war a jeex. Ñu dellu si fekk moom dafa daan toog di bind. Ak militaire tubaab bi ko doon sànni ci géej gi. Xam ne bateau yu ndaw yi la yor, dugg ak moom ba ci digg géej gi, takk ko yu diis, mu bëmbax ko ci ndox mi. Laata mu dellu see ak bateau, fekk na Sëñ Tuubaa nekk ci kenn garab di bind. Nga xam ne commandant boobu nañ def xaru. Ñu ko ne yow kat nga doon sànni ji ma nga ne di bind, mooy non, c'est pas possible. Ñu ne ko ah, man maa ko sànni sama, maa ko takk diis yoo xam ne mënta fii ba nag ma takk ko ba mu diis, takk loxo yi, takk jël diis, moo ko ci géej gi. Ñu ne ko ma nga fee di bind teg. Loolu xelu doomu aadama mënu ko expliquer. Léegi nag tubaab bi ne woon nag comme mënuñu ko génne àdduna, Xam naa moom bis muy génn day dem ba mu neex ko rek. Su boobaa nag ñu jël corps bi nag yóbbu ko France. Am na ñu ne sax dañoo préparé benn laboratoire Lyon, fu lañ ko bëggoon a yóbbu. Bu ñu demee defal ko lu ñuy wax autopsie, ngeen baal ma ci waxee autopsie, ba xam corps bi lan la. Koo xam ne poison mënu ci moom dara, fital mënu ci moom dara, suur mënu ci moom dara, fuur mënu ci moom dara, ban façon nit la? Xam nga fuur bu tàng jër nga dugal ci nit, bu doon nit kenn waxatu ko. Léegi kon tubaab mën naa am naar bi li mu dégg, dafa déggoon loolu te xamul suite ba. Waaw, xamul suite ba, xam naa moo ko indi ci erreur boobu rek. Waaye xeet tuuma yooyu yàgg na fi. Amoon na fii Sénégal ñu ko wax naan li dellu si jógee Gabon du nit, ku ñuul jinne la. Waaye Sëñ Tuubaa moom tubaab yi faagaagal nañ ko ba noppi. Loxoy tubaab kenn du ci tàbbi di dellu si. Donc tuuma ju yàgg la. Beneen bi mooy wax naa fi sànq ne leen bi mu sosee soror bi 1960, tuuma yi ak wax yu ñaaw yi àggoon nañu ba ñu dafa am, dafa fekk ab jànq bu tuuragul deret, ngeen baal ma ci wax ji, moom la fi suul buy dund. Jànq boobu xam nañ ko, soxna soosu. Bu yàggul la faatu, mu ngi woon fii rek. Mën naa wax aw turam ko sant, waaye du ma ko tudd. Bi ñu ko waxee Sëñ Fall, daf ne jooju tuuma moom du ma ko noppiwaale, du ma ko noppiwaale. Daal di woo kilifa yëpp ñu ñëw teew, ñu sulli ko, sulli fondation bi. Te loolu 1960 rek la. Kilifa mag yëpp ñu leen war nañ ñëw taxaw ñu sulli ko. Commandant de cercle bi fi nekkoon rek, kilifa yëpp ci yoonu murid dañoo taxaw ñu sulli fondation bi. Gis kaamil bu mu fa def ak ñaan yu mu fa def, mais ngeen lii, ah, lii mooy jànq bi ma fi suul. Nga xam ne tuuma yàgg na fi. Kon bu benn waaye waxee ne dafa am ku def intervention, ñu lebal Sëñ Fallu 700 millions, loolu dama du lu taxaw, du indi benn document bu ko firndeel. Te it damay wax ne Sëñ Fallu ci xam gi mu xam charia, xam gi mu xam Sëñ Tuubaa ak bëgg gi mu ko bëgg, du te it du jël lu ñuy leb alal jàmbur di ko dugal ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Te it ay kàngam waroon nañ ko yoo xam ne damay wax ne ay gor lañ, ay jullit lañ, ay borom barke lañ, te am nañ jël, te bëgg nañ Sëñ Tuubaa. Bu ko naroon nañ ko ci bàyyi, te bu ko doon def dana ci diisoo ak ñoom, te buñ ko ay mu bàyyi ko, ndax joxoon na leen cër, nawloo leen, te ay mag lañ, boroomi xam-xam, ay waajur a ngi fi woon booba, ak ay magi diin, ak rakkam ak magam yoo xam ne boroomi xam-xam lañ, ay gor lañ, ay jullit lañ, ñu xam sëñ, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, te am nañ njël. Am njël gi dama ciy insisté, ndax ko amoon njël doo ñemee wax dëgg. Waaye ñoo ne ñu am njël, nga xam ne yaakaaru njël ci Sëñ Fallu zahir, bu ko naroon dinañ ko ci génne, te buñ ko ci génnee moom mu génn ca. Donc loolu rek da lay xamal ne kii du waxi dara. Moom xëy na kilifaam bëgg wutal bës rek, ni ngeen ko waxee, di ko xale yi wax, wutal ko bës rek la ci bëggoon, waaye loolu du taxaw. Waaw, te yàggal nañ ko tuumaal tuumaal yu gën a garaaw yooyu. Waaw, bu ko defee rek, lu fi yàgg la. Te itam gannaaw yonent bi la ñaan tuumaal, lu ñu wax ko, wax ko gaa yi bàyyi lu ñu wax leen ko. Bu ñu ko waxee Sëñ Fallu du lu bees. Te benn waaye dafa waxoon ne Sëñ Fallu liggéey bi dafa rëy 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 ba nga xam ne ku ko daan saboté ba mën koo suul, dajale ko lépp suul ko ndax ba ñu xam ko. Nee na bu ko fi romb jàll ba dana rëy rëy ba nga naan waa fii lañ fi suul, fii lañ fi suul. Bu lay expliqué rek fan la nga doon nëbb feeñ na. Donc loolu daal damay fe ne Sëñ Saliou mooy li nga xam ne mën nañ ko tontoo ci loolu. Te teewut Sëñ Abo mi ngi waajal tontu ci loolu tam bu gën a officiel. Am na comme chargé koo xam ne chargé na doomi Alaaji Daam Dramé, nga xam ne bàyyi am yu bari am na ko. Mu tontu ci lu mel noonu, tontu ko officiel. Waaye moom laata ñu àgg ci loolu dafa yomb tontu, da lay wane ki doon wax doon wax rek. Te kooku doon wax am na beneen wax bu mu waxatee ne dem na ba ne diw moo toppatoo Cheikh Moustapha titre foncier Touba bi. Loolu lépp nga xam ne day woon ne wax ju inventé rek la. Diw moo toppatoo Sëñ Modou Moustapha titre foncier Touba bi pour bëgg ba te yëkkati kooka rek. Waaw, yooyu ay wax la yoo xam ne rek. Ak it boo déggee ni waxee xaalis bi mu ne dañ ko defal intervention Sëñ Fallu pour ñu lebal ko 700 millions. Ba mu yàgg mu ne borom banque bi da ko ne loo bëgg waxal, loo bëgg rek ñu jox la. Banque du wax nit mukk loo bëgg ñu jox la. Banque bu lay lebal ci condition lay lebal. Di joxe intérêt, wax na sax intérêt bi dana Sëñ Fallu du ko jël ndax dañ intérêt bi la bañ, dañ ko dagal intérêt bi. Yooyu yëpp ay justificatif lu muy jéem rek, waaye taxawul. Li ngay xam daal mooy Sëñ Fallu ci bëggam Sëñ Tuubaa ak dogoom ak xamam Sëñ Tuubaa ak xamam fiq, du def lu mel noonu. Ak it ñi ko waroon ci kilifa, su ko naroon sax duñ ko ci bàyyi, te buñ ko teree wala buñ ci àndut du ko def. Ndax amoon na conseil consultatif boo xam ne ay kilifa ci nekkoon, Sëñ Modou Mamoun, Sëñ Bassirou Mbacké, Sëñ Modou Xaban, Sëñ Cheikh Mbacké, ñooñu ñëpp di kilifa yoo xam ne ñu ngi fi nekk di borom xam-xam, di ay gor, di ay jullit, di ay mbokk, bu fi am jël. Ñooñu buñ gisoon lu mel noonu danañ ko ne ëpp naa def. Te it xam na ne charia ku amul bay leb tabax jumaa waratu la. Jumaa kay fardu kifaaya la. Da ngay am des njël gi, am loo ci def nga ko ci def, waaye boo ko mënul mënatu la. Laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, laa yukallifu llaahu nafsan illaa maa aataahaa la Alxuraan wax. Te jàng na ko, xam na ko, ñu ko waroon ñëpp xam nañ ko, jàng nañ ko. Waaw, waaye dañu am yoo xam ne rek wax yi.
Am na lu mu ci wax, nee na bi mu ñëwee dafa ànd ak Sëñ Fallu, ñu dem ba ca barab ba.
Waaw.
Mu exposé ne ko ñaanal fii ak yooyu, wax ko waxin yoo xamante ni ku dégg, ku amut xam-xam wala niveau sax da ngay jàpp ne noonu la.
Déedéet, te man li ma jëkkoon dégg sax ma def ne Senghor la ko defee woon. Donc détourné ci Mamadou Dia, mais Senghor la ñu waxoon la ko fal. Ba mu waxee ne ko su ma ñëwee li may wut, su fekkee su ma ko amee dana leen jàppale seen juma bi. Te booba plan juma ji moo doon problème.
Senghor moom amutoon xaalis bu mu joxe. Xam nga am enseignant la woon bu ñëwoon rek, nee na day def recherche sur la, bëgg a préparer une thèse d'état sur la poésie sérère. Looloo ko indi ci Sénégal. Far mu ñëw, président Lamine Gueye gis ko, muy ko intelligent, mu dugal ko ci politique bi. Moo tax Senghor daan wax ne moom dafa dugg ci politique par accident. Mais doon politicien. Te boo gisee ni mujj xam na ko, dem ba démissionné te dara jotu ko. Mais doon politicien ak défaut yu mën a am, loolu moo ko dugal ci politique. Te jàppale Sëñ Fallu ci plan jumaa ji moo leen boole woon. Ba mu ko waxee nag la ko Sëñ Fallu nag ni dem ci borom baraag bi nga wax ko mu dégg. Dem ba ci borom baraag foofu itam danaa ci wax anecdote bu saf xorom. Benn kilifa dafa ne ma dafa mere woon Sëñ Fallu ngir loolu, ndax Senghor mi dugg jumaa ji. Jàpp ne Senghor catholique la, war dugg jumaa ji. Nee na ma mere ko te ñemewu ko wax. Waaye nee na ma mer ni Jérusalem di firi ko. Waaw, si yow fi nga mere fi même firi ko gi fi sore na di. Mu ne loolu mooy da cee mere woon Sëñ Fallu te ñemewu ko wax, ndax Senghor mi catholique mu koy bàyyi mu dugg jumaa ji. Mu jàpp ne catholique warut dugg jumaa. Nee na Yàlla dogal nag am benn muy tukki, dem aj, dem Makka, jaar Jérusalem, li jaar vol international. Nga jaar Maroc, jaar France, jaar Égypte, jaar Liban, Jérusalem, door dem Arabie Saoudite. Nee na bi mu demee Jérusalem, Baytul Maqdis, jumaa ji, mu gis fa ay nit ñu sol ay yére yu weex yu rafet. Nee na muy laaj ne waaw, ñii ci ban tarix lañ bokk? Ñu ne ko tarixa ñii duñu jullit safar bay nekk bokk tarixa. Ne ko ñii ay labbe la ñu dëkk Argentine. Ah, ay labbe mën nañu dugg jumaa? Ñu ne ko waaw, mën nañu dugg jumaa. Mu ne aha, man kay ndekkee la ma doon mere Sëñ Fallu moo xamul lu xew. Nee na ñooñu ne ko waxuma la lii, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, téere yëpp saxal nañ ne am na délégation mu jógee Najraan ñëw fa bëgg a def messe dimanche, xamuñu fi ñu ko defee. Ñu koy ngungunee ba màgg ci Yonent bi, mu ne lu ñuy wax? Ñu ne ko daal ñoom kat dañoo bëgg a def seen julli googu messe bi, xamuñu fi ñu ko defee. Mu ne fu ko def fu sama jumaa ji. Xam jumaa yi Madina def nañ fa messe. Ku waxoon fi ne Sénégal ne jumaa ji nañ fi def messe, dañ naan la yow sax te arabul. Jumaa ji mën nañ ko def messe, ndax def nañ jumaa yi Madina messe, te seen bi ko digle ne ana awla bihim min Isa. Isa sama mbokk la te man la ci gën a yey. Kon chrétien yi ci war a def messe, sama jumaa ji la ñuy def messe. Loolu moo gën a garaaw kay. Ah, Senghor de du labbe te it mos a def messe Tuuba. Kon nag jëmmi dugg rek ala man maa xamutoon lu xew. Waaw, pour nga xam ne rek yooyu tuuma dafay yàgg. Dafay yàgg, dafay yàgg. Te it mooy wax ne bu ñuy wax naan Sëñ Fallu lu tax mu jàppale Senghor, Senghor chrétien di indi argument jullit Lamine Gueye. Lamine Gueye d'accord, jullit la, jàng na islam, jàng dañuy wax sax parce que jàngale arab. Mais bi mu nekkee ci affaire yi, mos a propose dara ci islam. Te nekk na président Assemblée nationale 8 ans, 1960 ba 1968 bi mu gaañoo. Mais mosoo dégg benn loi islamique bu ñu ne Lamine Gueye ko proposé. Laïc la woon, di juriste laïc, di tubaab bu ñuul, yor tubaab itam ni Senghor yor tubaabam. La Senghor daan wax bu leen ma kenn ku nekk say tubaab. Ku nekk say tubaab nag bu mu gën roy ak coow. Kon argument waruñoo jàppale la, war nañoo jàppale Lamine Gueye parce que jullit la. Bu mu toogee pour wut loola, dafa dund ko, waxewu ko, defewu ko. Man du ma Lamine, su ma Senghor, damay wax, damay constater histoire rek.
Sëñ Fall sax mi ngi koy leeral naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seen diine ji dina dëgëre ci
Waaw kay, ci chrétien, waaw kay, waaw.
Ci loolu ñu jullit.
Waaw, mu ngoo te point fondamental bi ko boole Sëñ Fall rek mooy plan jumaa ji.
Plan jumaa bi rek.
Moom lañ téye quelque part. Ma ne xam naa fañ ko téye, xam naa ñu ko téye woon, kër gi ñu ko téye woon lépp xam naa ko, waaye du ma ko tudd. Ëpp naa tudd. Ëpp naa tudd. Loolu moo leen boole woon. Parce que boobu jumaa ji tàmbali nañ ko ba mu sori, war koo àggale, te yorul plan bi, ñu téye ko. Waaw, Senghor nag ne ko nag tubaab bu mu def, def na ci ñaar. Dana dem France fexe ba xam maison architecte bi ko dessiné woon, mu amal la copie ci jumaa ji, ci plan bi. Loolu moo leen boole. Waaw, loolu kii nag xam naa ne kii wax nag, moom kilifa politique am la bëgg a yëg, jox buzz rek tax muy inventé yooyu. Waaw, waaye yooyu amul solo. Te tuuma yooyu, Sëñ Saliou, yàgg na fi. Tuuma yi moom yàgg na fi te du fi jógee mukk. Gannaaw yonent bi lañu tuumaal, tuumaal gaa yu baax yëpp, daan tuumaal Sëñ Tuubaa. Waxuma la keneen. Am na ñoo xam ne àgg nañu ba ne Sëñ Tuubaa, ngeen baal ma, indiwuñ ko Tuubaa. Bi wàccee liggéey Jurbel, fa mu wàccee liggéey lañ ko def. Maanaam Tuubaa li fi nekk lépp ay falaa falaa la, waaye nekku fi. Xam nga loolu moo gën a garaaw yi yëpp. Waaw, ne Sëñ Tuubaa kenn indiwu ko Tuubaa, Jurbel lañ ko denc, fa wàcce liggéey. Waaw, loolu kay xam nga wax ne Sëñ Fallu dem ba àgg naan dafa suul jànq bu tuuragul deret ci jumaa ji, fi muy def soror bi. Yooyu accusation que ñoo gën a garaaw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, pour wane rek ne yi fi yàgg na fi. Li ñuy wax Sëñ Fallu du lu bees. Du lu bees. Kilifa goo fa gis rek waxal nañ ko loo xam ne mu ne su ko nettali wala dégg ko sax, da nga koy rus di tuub ko. Waaw, kon daal Yàlla na Yàlla doon sutur rek, Yàlla barkeel lépp rek.
Amiin, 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 Mbacke.
Defal ñu jàmm.
Amiin, amiin.
Def jàmm ci réew mi, jàmm ci dëkk bi ak xol yi ak njaboot yi.
amiin, Amiin, amiin.
Ñu fekkee rajab yu bëree bëri.
Amiin, amiin, amiin.
Mu ànd ak wërsëg gu yaat, xéewal gu yaat lool.
Amiin.
Ak jàmm Yàlla bu ñu nangu. Ci barkeb Cheikh Amadou Fadal, barkeb Borom Tuubaa.
Amiin, Mbacke.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax a baax sëriñ bi, di la gërëm. Yow moom sa waxtaan mel ni Yamba wuy bëgg wi togg rek day xaar moom day neex lool moom. Yal na Yàlla may la wér ak gudd fan ak taxawaay bi rafet lool. Ñu gis yoon wi ni mu la ñore ak Serigne Fallilou. Wax dëgg Yàlla, xat nga jamono ji ak taxawaay yi, waaye ànd ak yooyu yëpp da nga bàyyi itte yëpp rek. Te itte moom, ginnaaw itte ji lanu àdduna moom, daanaka nit du téye itte, itte mooy téye nit di ko jariñoo. Yàlla nu yóbbuwaat ci jeneen itte ju bokkaat. Am na ñoom ña nga ci jeneen itte ju bokkut ak ji, waaye yàlla nu Yàlla yóbbu. Ñu ngi lay ñaan a baax, Mbàkke nag, sagal nga yoon wi lool. Benn kii nga bu symbole bu rëy ci yoon wi, wax dëgg Yàlla, boo xamante ni macha Allah, ñu lay ñaanal bu baax. Lay gis ak image yeeg yëpp, te lu ne mënoon nga koy wax ci réew mi, di ko kii xalaat yu bare bare ak di kii, waaye yëpp da nga toog rek ni nga wax ci tàmbali bi, Sëñ Tuubaa gënal la lépp ak Sëriñ Fallilu. Yàlla na bul la fàtte ci dara ak borom Tuubaa ak njaboot gi ñoom ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla, gis nañ la jàng ak jàngale nga nekk rek. Sa benn taalibe boo xam ne sama xarit la lool, Sëñ Mortala, nekk fële ci Amérique, ndeysaan, doon ku baax. Waaw, Mortala, waaw, yal na ko Yàlla defal tawfeex moom tamit. Di sant ñëpp ba kon ñu ngi taxaw fi di leen jox beneen daje, incha Allahu rabbi, ci wàccaayu màggalu Kazu Rajab 2026. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar.